Ni bëgg a dugg ci mbirum candidature Ousmane Sonko, parce que ginnaaw woote gi yépp mooy dafa mel ni dafa delloowaat askan wi, ndax di ngeen seetaan ñu may xañaat ma bokk 2029, Arona?
Warul.
Parce que li nga xamante ni moom moo ma xañoon mel na ni nekkaat na actualité. Dinañ ñëw sa njàngat ci Mame Mbaye Niang, ndax def na réplique, def na sortie, Pape Malick Ndour ak coowal Prodac bi ak Sonko, candidature bi mu am ci lu ko ci métti, waaye nee na la ko xañoon mu bokk te mu yoroon dëgg gi, yor na ko te jébbal na ko kilifa yi. Arona, ñu ñëw ci point boobu noonu, candidature Sonko 2029, ndax luy mën a am la? Parce que ba tey juriste yi ñu ngi ciy débat, rabat d'arrêt par-ci, rabat d'arrêt par-là, rapport Prodac bi, IGE bi, liggéey gi mu ci am, Ousmane Sonko, preuve yi mu ci détenu. À l'instant T, yow noo jàngatee boobu la situation?
Xam nga, droit dafa sew, loi aussi dafa jaxasoo. Ñun suñu droit sukkandikuwul si suñu diine, sukkandikuwul si suñu société. Du ñun droit dafa, droit bi ñuy jàng daf ñoo jàngal nii nit boo ko jiiñee sàcc, tant que jàppoo loxoom ci biir saako bi, génnee gis ni mu ni fàng, indi woo preuve bi wane ni li nga ko wax dëgg la, li nga ko jiiñ dëgg la. Même bu dee da nga ko bàyyi ci biir néeg bi, man ak yow ñu toog ci biir salle bi, ñu génn, yaa Moussa, ma bàyyi fi sama kalpe, ma ñëw fekk ma fi sama kalpe bi. Su ma gisul kalpe bi ci yow, xam nga njort naa ni ay jinne dara new fi, yaa ko jël. Mais tant que génnewu ma kalpe bi ci yow, wala indiwu ma preuve yi wane ni yaa jël kalpe, wala caméra yi wane ni yaa jël kalpe, fii ba suba du mujj fenn. Sénégal yëpp leer na ni Mame Mbaye Niang jël moom, Mame Mbaye Niang liñ koy jiiñ moom la. Parce que tey même bu dee daajam la wala ay employé am la, bopp ba, responsable ba.
Justice atte jox ko dëgg, nga bëgg a jàpp ne moom la ba tey, Aaron.
Tey mooy.
Yow yaa ma wax léegi ne ma dañuy sukkandiku ci justice, même bu fekkee jàpp nañ ni mooma.
Waaw.
Waaye bi ñu demee ci yoon.
Waaw.
Yoon firndewul ni mooma.
Moom laa la nekk di Waaw, moom laa nekk di expliquer.
Moom lañ jox dëgg. Léegi naka la ñuy comprendre scénario bi?
Scénario bi mooy comme par exemple man ak yow ñu nekk fii.
Waaw.
Ma bàyyi fi sama kalpe génn. Ñëw fekk ma fi kalpe bi.
Ok, lan la ñuy wax?
Mais aw ma caméra wala preuve wala bi ma ñëwee fekk nu ci yow kalpe bi. Donc fii ba suba, tant que indi ma preuve, fii ba suba yoon du la teg loxo. Mame Mbaye Niang, xaalisu Prodac bi dem, moom moo jiite woon Prodac. Fu xaalis bi mënti jaar, mooy kilifa bi, mooy bunt bi, moom la nga ko war a laaj ak nu mu def. Mais nag comme justice moom mooy lu nga xamante ni kenn mënu ko jeexal, kenn mënu ko comprendre. Moom justice boobu ñëw gis na ni wër na xool, gisul ci moom benn preuve bi wane nii moo yóbbu xaalis bi, mais dañ koy bàyyi mu dem. Donte boo njortee ni moom la, mais amoo benn firnde wala benn preuve bi wane ni moom la. Te ñi fi jóge, gouvernement bi fi jóge, hémorragie la woon, fale ñu arrêté leen, téye seen loxo ci ndab li, parce que nin doon def ndawal li dafa ëpp ci direction yëpp, caxat caxat moo fi amoon. Demum Dubaay bi mel ni tulleeg màlle, mel ni caaroy Pikin, xale yi yéeg avion aéroport Diass, yéeg wàcc bi di mel ni gaaru ceer, oto 8-8 yi, appartement 2 3 millions yi, téléfilm yi, xale yi, jigéen ñi, ponkal yi, kër yi, compte bancaire yi, xaalis yi ci kër yi ñuy suul, terrain yi, étage yi. Mu mel ni Sénégal daf fi yor yàlla, daf fi ubbi robinet xaalis. Ñu nekk ci noos bu méttee métti, détournement sur détournement. Mais fale ñu damm seen loxo, weñ wiccax ba mu set, teggi ci ndab li, arrêté ni leen mais arrêté, arrêté, respirer un peu, lekkum golo ngeen di def, caxam caxam gi, taxaw leen ngeen noyyi, ñu xool fu mbir mi jóge, fi mbir mi mujj. Mais ku mën a def loolu, mën a xam ku mën a sàcc, mën a xam ni ñuy rawale. Te fii ñi fi nekkoon du ay cuune, bu nu sàccee duñ ko def ci ay banques yi wala ci ay affaires yi. Moom laa doon expliquer benn jour, am na ñuy wax ay paradis fiscaux, ñoom Panama ki, ñoom Australie ki, ñoom Suisse ak yooyu. Daf ci am banque yi nga xamante ne boo ko fa dugalee du am benn traçabilité, du feeñ fenn, mais ñoom dañ ci am benn pourcentage, te boo deewee ñàkk nga ko aussi. Moo tax pourquoi Europe di gën di développer, parce que yenn dirigeants africains dañuy sàcc xaalisu Afrique, yóbbu ko seen compte bancaire yi ñoom. Te bu nu deewee, comme xaalisu sàcc la, bu nu deewee du mujj fenn, amul jib, amul coow, coow du jib pat, ñuy remplir ñoom seeni caisse di appauvrir le continent. Donc yow boo leen doon wër fii ba suba doo leen jàpp. Te nii mu démarré ci Mame Mbaye Niang noonu, noonu la démarré ci Lat Diop, noonu lay démarré ci Mansour Faye, noonu lay démarré ci Farba. Kon kenn du jàpp Macky Sall.
Pour plusieurs raisons, parce que dajale woo preuve yi war a tax nga téye leen. Justice bi mënul ci gouvernement bi génn dara ci ñoom, parce que ñoom.
Non, mais bi yoon, non, bi yoon, Arona, cette fois-ci ak li Sonko wax ak li mu détenir ak li mu jébbal kilifa yi furaas.
Bilaay, du mujj fenn. Déem du mujj fenn. Bu jurul.
Léegi sa candidature pour 2029, on en parle partout. Bu ñuy gëmee nii dara mënta tee mu bokk, waaye am na ñu gëm ni rabat d'arrêt bi fi mu ne nii tax na Sonko mënatu fee doon candidat. Te Mame Mbaye Niang defe naa waxaat na ko, ndax Sonko dina doon candidat en 2029. Mais là, au-delà du chroniqueur, je parle de, voilà, du ma yem foofu.
Yàlla rek a xam 2029, Yàlla rek a xam. Bu toogoon Pastef bañ a bokk ci gouvernement bi, jiite parti bi, man gëm naa ni mën na ko doon. Mais nii may wax ak yow fii, yaa Moussa, nii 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 2025 bii ñu nekk nii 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 nii. Xanaa mu changé fii ak 2026, 2027, mais bu élection yi amoon nii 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 nii, du bokk. Te dina metti lool nag, parce que yow mënoo fal.
Arona nag, vraiment nag, attends, li ngay wax dégg nga ko, Ousmane Sonko bu élection amoon nii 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 nii.
Fii ñu nekk nii, bu élection amoon nii, du bokk. Te dina metti lool nga fal ay député, fal ay maire, 400 et quelques maires, 130 députés, fal président de la République, nommé ay DG, tekkil ay nit, jëlee ci nit salaire u 100 000 yóbbu leen ci ay 1 million, jëlee ci nit salaire u 200 000 yóbbu leen ci ay 2 millions, jëlee ci nit salaire u 400 000 yóbbu ko ay 12 wala 10 millions. Yow mi révolutionné loolu, dagg Françafrique boobu noonu, lancé révolution bi, ubbi xel yi, taal njaboot gi, xale yi jukk, ñu organiser révolution, wan nit ñi dëgg, wax leen fu sàcc geeg fu njubadi gi nekkoon, expliquer nit ñi contrat pétrole yeeg or beeg sunu alal gi ñu yor ak noonu yëpp, ba nit ñi am benn élan patriotique. Ba pare yow doo ko fekkee. Damay ragal Sonko nekk faiseur de roi, mais pas le roi.
Non, Sonko mënta continuer nag bëgg a doon l'agneau du sacrifice. Xanaa waral lépp ba noppi la wolof di wax naan alalu borom barke. Dañ koy jëriñoo finalement moom. Non, attends.
Pas agneau du sacrifice, mais faiseur de roi.
Non, Sonko ne peut pas continuer à être faiseur de roi quand même.
Su rabat bi dañul, il le sera en 2029.
Waaw.
Bu rabat bi dañul 2029, Sonko mooy falaat kii nekkaat président. Moom mooy falaat ki nekkaat président, ki fi nekkaat président.
Jotul mu fal boppam wala ñu fal ko?
Nii falu na, déggoo ma la, légitime na, mais dafa légalul. Légal bi mooy texte yeeg constitution yeeg article yeeg loi yi ak droit bi. Léegi loolu ay cour suprême la ak ay conseil constitutionnel ak yeneen ak yeneen ñoo koy régler. Ñoom ñi jàng ci yooyu. Ñoom ñooy ñëw indi kayit yi ni baax na, léegi firnde na ni normal na, léegi mën na nekk candidat. Léegi ñoom bu ñu indiwul kayit yi wala dugaluñu ko ci liste bi, boobaa lan mooy xew mbedd mi? Boobaa ban rôle la ci mbedd mi di jouer? La rue encore, la rue encore, la rue laay ragal.
Fan lañ jëm ak candidat, coowal candidature Ousmane Sonko bi? Autant les juristes en font un débat ku.